Tawfiq bu ko sàkkal weer boor buur boobu, soo bëggee jàmm, bu ko sàkkal moment yi nga koy jaamu. Buur boobu, soo bëggee tawfiq sa digganteeg moom, jaamu gi bu ko wutal ab nam la ko digalee ci alquranul karim, nam la ko digalee yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal la ko, na nga góorgóorlu ca loola ba di jaamu sa borom foo mën di toll. Ñaareelu yeete bi balaa ñoo dugg ci point bi moo di ne nañu gën a góorgóorlu ci weeru koor wi ci jaamu Yàlla, parce que itam dañuy wax ni weeru koor bu ñëwee ba dem, yow jullit bi war naa bàyyi ci yow ay jeexit. Ala alladina min qablikum laallakum tattaquun, ndax su koor gi demee ba jeex mën a bàyyi ci yow ay asaar. Waaye waxuñ la weeru koor jot lépp lu la sa borom tere nga bàyyi ko. Genre entraînement la boo xam ni war ngaa góorgóorlu yow ba bu weeru koor wi jeexee nga faf fa amee habitude jaamu Yàlla. Kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Waaye di julli waxtu, tii sa làmmiñ ci gor ñi, nga woor ba sa lépp woor, weeru koor wi jeex, mu mel ni Yàlla daf ne la lépp lu ma la tegaloon ci weeru koor wi teggil naa la ko, léegi mën ngaa continuer di ma moy. Loolu war nañ di ko moytu. Kon nag Yàlla nañu Yàlla def dëgg-dëgg jullit. Dëgg-dëgg jullit mooy habitude bi nga amee ci weeru koor bi, doo manqué jàkka, doo manqué juma, sa làmmiñ wii doo ko jël di ko boyal ci sa benn mbokkum gor. Dañ ne la habitude boobu la sunu borom subhanahu wa taala bëgg ne su weeru koor wi jeexee mu nekk asaar ci yow, mu nekk jeexit ci yow. Te ñu moytu éviter ngay sàkku tiyaaba ba yàgg mu di lay dugal ci bokkaale, ndax am na ñoo xam ne boo dee seet jaamuñu Yàlla waaye weeru koor la ñuy jaamu, te loolu itam erreur la. Na nga góorgóorlu ba jaamu sa borom mi la sàkk, jaamu sa borom mi sàkk weeru koor, jaamu sa borom mi nga xam ni moo la digal xeeti jaamu Yàlla yi ngay def ci weeru koor. Waaye am na loo xam ne bu yàggee daf lay julal bokkaale. Su fekkee ni jàpp nga ni weeru koor rek nga mën a nga war a julli, foofu njuumte am na. Su fekkee ni jàpp nga ni ci weeru koor rek nga war a téye sa làmmiñ, foofu njuumte am na. Su fekkee ni jàpp nga ni ci weeru koor rek nga war a def lu baax, foofu njuumte am na. Su fekkee ni jàpp nga ci weeru koor rek nga war a saraxe, foofu njuumte am na. Waaye dañu bëgg li ngay tàmm ci lu baax ci weeru koor bi yëpp, sunu borom subhanahu wa taala day bëgg lool yi nekk asaar ci yow, nekk jeexit ci sa yaram, ba bu weeru koor wi jeexee nga tàmmee ca nag ak jaamu Yàlla woo xam ne du dakk mukk. Moo tax mu ne kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum, ndax yéen tattaquuna, ngeen mën a tàmm di jaamu seen borom te bañ koo dakkal mukk. Yàlla nañu Yàlla boole ca ñooña ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare nag gën a góorgóorlu ci cawarte. Maam Sëriñ Haadi radiallahu anhu waxoon na ni kuy wut Yàlla boo sawarul, nee woon na kuy wut Yàlla boo sawarul sab am ko wuuru. Waaye dafa nga ni sonn lool ci weeru koor. Yéen ci sallallahu alayhi wa sallam nee woon na Yàlla nu Yàlla musal ci jullit boo xam ni kooram nga amu ca lu dul xiif ak mar. Yàlla nu ci Yàlla musal. Mooy lan? Mooy nga woor te rendre compte li nga xam ni moo lay kafaaral ci sa weer. Woor ba noppi ndeysaan boole ko jàmbat yoo xam ni maanaam bu fekkoon nit ngay jox liggéey boobu sax soxlaatu ko. C'est-à-dire nit soo koy may tey di ko dimbali, dimbal ga warta ànd ak ñaax. Maanaam di dimbali as gor, jël la nga koy dimbalee joxoo ko ko, joxo goo ko ko, mais téye ko ci sa loxo di ko ñaax, naan ko nangam, war ngaa nangam, war ngaa nangam. Bu yàggee ndimbal loolu su dee as gor dëgg la dootu ko safati dara. Ndimbal moom du ànd ak ñaax. Laa tubtilu sadaqatikum la alquran wax bil manni wala ada. Dinaa la ko jox waaye bu nekkuloo nag man di nga torox. Dinaa la ko jox ndax xaw ma nu may def nangam. Dinaa la ko jox ndax xaw ma nu may def ak sa nangam. Dinaa la ko jox nangam ak nangam. Loolu la ñu borom bi subhanahu wa taala tere. Laa tubtilu sadaqatikum bil manni wala ada. Yàlla nee na li ngay def ci yoonu Yàlla sax ak ñaax waru caa am. Def ko fi sabilillahi, jóge fa, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo la bind, moo bind jëf ji, te Yàlla nee na man maay fay jëf ji. Waa seetal nag lu day ni weeru koor, Nga xam ni lépp loo ci def ñu versel la ko ci sa compte. Nga woor ba noppi journée bi yépp nga ànd ak jàmbat ak ñaax goo xam ni mën naa am sa koor gi sa borom sax soxlaatu ko. Loolu nañ koy moytu. Néew ma mën na laa xañ koor, waaye mën na laa xañ yool wu bari. Ndax dañuy ne kii muñ, muñ kat dëgg, neewuñ la nga dem ba sa pexe jeex nga soog a muñ. Déedéet, loolu du muñ, ñàkk pexe la. Muñ kat dëgg dañ naan ni yow mii muñ, sa mbokkum jullit dafa lay tooñ, nga ëpp ko doole fuuf, mën koo jekku ci fayul ko, mën koo jekku ci lu baree baree bari, waaye nga bokk ca ña Yàlla ne ànd na ak ñoom, inna Allaha maa sabirin, nga muñ loola ngir sa diggante ak sa borom. Ndax ñaari ngi nii Yàlla nee na ànd na ak ñoom, way rafetal ñi ak way muñ ñi. Inna Allaha maa sabirin, inna Allaha la maa al muhsinin. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon nag ab jullit du def ba noppi di ko yàq. Ab jullit du def ba noppi da ca dugal ñaaxaate goo xam ne digganteem ak boromam, Yàlla sax dootul soxla la mu jëf. Yàlla subhanahu wa taala lim bëgg ci jullit bi mooy nga jëfandikoo ak moom jëfandikoo goo xam ne day ànd ak ne Yàlla lii yaa ma ko digal te dama koo war a def. Waaye woor ba noppi journée bi yëpp nga ñaa yendoo koo jàmbat. Journée bi yëpp boo amul looy def, mënoo dem nelawi sax, war ngaa mën a play sa alquranul karim, déglu ko, mu yokk la tuyaaba. Am na jàmbat joo xam ne balaa la caa mën a yóbbu, war ngaa mën a góorgóorlu ci sa bopp, boo yor sa kurus di def sa ay tasbihaat yoo xam ne da lay yokk tuyaaba, waaye du wàññi tuyaaba de. Kon nit na bàyyi xel ni li weeru koor wi bari bari tuyaaba, doomu aadama warta nax boppam. Doomu aadama warta nax boppam. Ñu ne kumte nañ koor fukki fan yi njëkk yi, nga xam ne yow normalement su weeru koor wi waaj a jeex, sa jaamu Yàlla dafa war a gën a bari, dafa war a gën a tar. Ndax da ngay xam ni yaa ngi génn ci promotion boo xam ni xamoo ba xam dana la fi fekk am déet. Te mbokk yi, li nit mën a dajale ci weeru koor ci tuyaaba, kenn xamul nu mu mën a toll. Nga war caa mën a profité sa kem kattan, nga war caa mën a njëkkante sa dëng-dëng yi nga xam ne defoon nga ko balaa weer wi ñëw, nga góorgóorlu compte yi xawoon a vide yépp nga remplir ko ci weeru koor bi. La siyama buy waaj a jeex. Waaye déedéet, ñun lan moo xew ci sunum réew mooy weeru koor bi buy waaj a ñëw, cawarte jaamu Yàlla gi ci nga koy gis, rawatina sama mbokki ndaw yi. Ci la ñuy profité di dem jàkka ja, ci la ñuy profité di dugg ci jumaa yi di déglu tafsirul Quran. Waaye dafa mel ni rek su weeru koor wi waaj a jeex ba toll ci ñaareelu fukk bi wala ñetteelu fukk bi, dafay mel ni Yàlla day wàcc ne leen arrêté leen mboolem lu ngeen doon def. Ndax loolu matul taxaw seetlu. Dañu ne la weeru koor suy jeex sa jaamu Yàlla daa war a gën a tar, waaye waxuñ la nga taral sa jaamu Yàlla. Weer wi dem mu mel ni da nga doon def 10%, weer wi jeex waroon laa fekk ci 1000%, waaye 10% yi nga doon def ca début ba moom ngay far di wàññi yow. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu mooy liggéey ba sonn, loolu mooy liggéey ba sonn sa lépp yàqaat lépp. Kon nag nañu gën a góorgóorlu, nañu gën a farluwaat te xam ni sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ni moo ñu sant jaamu ji, dëggalut kenn wala waxut kenn naka sudul noonu, wala waxul kenn nañ tàyyel ci jaamu gi nga xam ne moom lañ koy jaamu. Waaye am na loo xam ne su ko jullit bi day def, mbokk yi na xam ne naxul kenn, boppam lay nax. Weeru koor teru fukki fan yu njëkk yi, loo mën ci sa kem kàttan ci jaamu Yàlla nga di ko def. Weeru koor teru fukki fan yi nga xam ne ñoo ne ci digg bi, boo dee seet la nga nattoon ci fukki fan yu njëkk yi mooy ëpp doole fuuf la nga am ci deuxième dizaine bi. Loolu jullit baa ngi nax boppam te yëgu ko de. Boo daawul dem jàkka sax léegi dootoo dem, da nga naan ah léegi koor gi jeex. Mais Yàlla mi fi newoon ci commencement koor gi moo fi nekk bi koor gi jeex. Yàlla miy fay ca commencement ba moo fi nekk ci bi koor gi jeex. Kon nag Yàlla ñu Yàlla dimbali te musal ñu ci jaamu Yàlla goo xam ni tàyyel daf koo lal, ci jaamu Yàlla goo xam ni naagu daf koo lal. Ndax wala fi nee nañ ku naagu rek daanu, te boo daanoo ñi nekk sa ginnaaw daañu la raw. Weeru koor noonu la mel, kenn du ci naagu. Defal sa kem kattan ba keroog ngay dégg ñu ne weer feeñ na, dog leen. Su weer teroo ñu ne woor leen, defal sa kem kattan loo mën ci jaamu Yàlla def ko. Ay nawaafil, jàng alquranul karim. Hatta am na ci ñoo xam ne mënuñoo jàng alquran, Xataa am na ci ñoo xam ne nawaafila duñ ci ay jàmbaar, waaye nag na ngay mën a fuglu ci sa bopp. Wazkur fi nafsik la alquran wax. Fuglul ci sa bopp di déglu alquran, baa ngay dem ci barab yi nga xam ni mën nga faa jëli tuyaaba ci shahru ramadan al mubarak, ngir barkeel googu sunu borom wax nga mën caa am. Waaye am na tàyyelte goo xam ne ci weeru koor tañ seetlu ko léegi ci jamono, mu mel ni commencement bi dañ naan la jullil, wooral, téyel sa làmmiñ, waaye mu mel ni buy jeex dañ naan la bul julli, bul woor, bul téye sa làmmiñ. Loolu jullit buy nax boppam la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fa tabarakallahu, sunu borom subhanahu wa taala bi ñu fiy mujj, Yàlla doon ñu moytali ndikuloo tañ jël xissa ba ci Seydina Luqmaan, Luqmaan al Hakim, la nga xam ni moom la doon digal doomam ja. Fa lañ bàyyi woon àjjuma bi weesu. Luqmaan ne doom ji: laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Ñu ko doon def jàngat, di ko def jàngat ba dugg ci xeeti bokkaale yi. Ñu ne shirkul akbar am na, bokkaale bu mag, shirkul asgar am na, muy bokkaale boo xam ne bu ndaw la, donte la ñaar yépp sax benn baaxu ci, waaye nag jàngale moo demee noonu. Ñu bàyyee woon ashirku fi du'a, jullit bi mën naa bokkaale ci biir ñaan gu muy ñaan te du ci bàyyi xel. Yàlla nee na: wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idan min alzalimin. Sooy ñaan da ngay ñaan sa borom, sooy ñaan da ngay ñaan Yàlla, ndax la ngay ñaan Yàllaa ko am. Ñu dugaloon ci ba ci biir njàngat mi, ndax nit ki sañ naa toog ci bàmmeelub yonent naan ko may ma? Déedéet, sañu ko, ndax Yàllaay maye. Ndax nit ki sañ naa toog ci bàmmeelu waliyu, sëriñ buñ denc, mu toog ci xabroom naan ko may ma? Déedéet, loolu nit ki sañu ko. Waaye nag sañ na toog ci bàmmeelu waliyu baa mu toog ci bàmmeelu yonent ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci sax àqu jaam bii nga xam ni yaa ko gërëm, ndax Yàlla wa tudd na ci alquranul karim ne ngërmande Yàlla am na. Saxaaba yi Yàlla gërëm na leen ca bayaatu ridwaan, indi ko ci alquranul karim. Kon am nañu jaamu seen borom ba Yàlla rënk leen yërmandeem. Ñooñu nga xam ne Yàlla da leen a gërëm, boo ñaanee ci seen barke Yàlla mën na laa may, ndax ngërmande Yàlla jaay tax. Laqad radiya allahu an almuminina iz yubayi'unaka taxta shajar. Ñooñu Yàlla da leen a gërëm. Waaye toog ci bàmmeelu waliyu wala ab yonent naan Yàlla may ma, loolu taxut ñuy wax. Ki lay may Yàlla la, mooy nangu may mi, waaye itam mooy nangu jëf ji. Moo tax jullit bi buy ñaan war naa xam bu baax li muy ñaan lu mu doon. Beneen bi ci des mooy ashirk fi sifaatillahi. Loolu dafa bokk ci shirkul akbar, mooy jël melo yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala rek moo ko moom, nga jël ko ràng ko keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala. Soo duggee ci waxdaaniyatullahi tibb ca am keneen koo ko solal, def nga shirkul akbar. Soo ko tuubul ba dee, Yàlla nee na laa yaxfiru an yushraka bihi, waaye wa yaxfiru ma duna zalik liman yashaau. Dafa bokk ci shirkul akbar ngay jël benn sifa boo xam ne Yàlla moo ko moom, xataa nga di ko ràng yonent, Yàlla tere nga di ko ràng ab waliyu. Kon xëy bu moom nañ xam ne yëfi Yàlla la. Yàlla wax na ci suratu sajad ci alquranul karim: inna Allaha indahu wa ilmu saa. Sifaat boobu Yàlla moo ko moom. Wa yunazzilu alxaysa wa yaclamu ma fi l arxam wa ma tadri nafsun maada taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamuut inna Allaha alimun xabir. Yàlla nee na am na yooni sama sifaat la, man rek ma kaa boobu sama kaa la, bokk ma ko kenn. Yàlla xëy boom gi xataa bu ci jëlee mosal ci góor Yàlla boo xam ne leer na leen lu mu la wax du deñ. Xam nga yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sañoo ne dafa xam xayb, waaye bu Yàlla tibbee lennat ci ay mayam ràng ko nit Yàlla bi nga xam ne lu mu la wax du deñ, loolu taxut ñuy wax xayb de. Ndax léeg-léeg nitu Yàlla wax la loo xam ni boo demee gis ko, léeg-léeg wali yu wax la loo xam ni boo demee gis ko. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dund la ko saxaaba yi keroog bi xaaru Xiraa di yëngu-yëngu gu tar, ba mu ko ne uskun yaa Xiraa fa innama alayka nabiyun wa siddiqun wa shahidaani. Xanaa doon yonent bi dafa am xayb de.
Dalal yow Xiraa, nekkul ci sa kaw ku dul ab yonent ak Abubakarin Sadiq wa shahidaani ak Seydina Ousmane ak Omar ibn Xataab. Te boobu ba mu leen koy wax dundaat nañ lu yàgg, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na leen ni yéen ay shahid ngeen di doon. Kon bu ñuy wax xayb, loolu taxut ñuy wax, mooy jël sifaat yenn ci ay sifaat yoo xam ne sa borooma ko moom nga di ko ràng keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu na ngeen xam ne ci shirkul akbar la bokk. Beneen bi ci des mooy ashirkul mahabba, xataa ba ci bëgg booy bëgg na nga éviter bokkaale ci ak sa borom. Lu tax nga bëgg bëggin woo xam ni bëggoo ko borom bi subhanahu wa taala, war a bëggaloo ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku day des. Mooy la yonent bi doon wax ak Seydina Omar. Seydina Omar ne ko yaa ma gënal ñëpp. Yonent bi ne ko des na yaa Omar. Mu ne ko yaa ma gënal faf sama ndey, yaa ma gënal faf sama baay. Yonent Yàlla Muhammad ne ko des na. Seydina Omar ne ko yaa ma gënal sama bopp nag. Mu ne ko al aana yaa Omar, fii la baaxee. Moo tax Alquran wax ni wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan, ñooñu yuhibbunahum ka xubbillah walladina amanu ashaddu xubban lillah. Yàlla nu Yàlla boole ca jaam ña nga xam ne seen bëgg Yàlla bu naroo jaxasoog leneen lu mooy bëgg gëñ bëgg Yàlla, ñu bàyyi fa loolu bëgg seen borom. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Seen bëgg Yàlla tar na tar goo xam ne ci Yàlla mënta mélangé wu, mënta jaxase woo ak dara. Mooy ashirkul mahabba, mooy nga jël ab yonent def ko foo xam ne defoo fa Yàlla ci waxin, wala nga jël ab nit teg ko foo xam ne defoo fa sa borom, wala defoo fa yonent bi. Loo gis dafa am étape par étape. Fa nga war a teg Yàlla du fa ngay teg yonent bi, fa ngay teg yonent bi du fa nga war a teg waliyu bi. Étape par étape la. Moo tax ba ci bëgg bi ngay bëgg, boo deful ndànk daa fa def shirkul mahabba te doo ko sentir. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali. Ba tey boo gisee jàngat yi da ngay gis ni génn guñu ci laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Jàngat bu rëy la ci shirkul akbar wa shirkul asgar. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiix, Yàlla ñu Yàlla def dimbali, Yàlla ñu Yàlla may fekke ak tal ba lépp luñ ci naal Yàlla may nu ñu àggali ko ba aayaati alquran yi yépp benn ak benn la Sayyidna Luqmaan waxoon doom ji yépp ñu jàngat ko fii ci seen kanam, ñu ànd ko ñun ak yéen ñu jëfe ko bi xormati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu am Yàlla ñu am Yàlla, Yàlla ñu Yàlla nangul suñu koor, Yàlla ñu Yàlla nangul suñu koor, Yàlla Yàlla tàggatal ñu suñuy xol ba kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokkum jullit bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci barke weer wu tedd wii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.